Ba tey Sëñ Tuuba mi ngi leeral, nee na am na ñoo xam ne ci dëddu gu tar la ñu waroo ak barik sàmmonte, nga xam ne dana am yu ñu dul jëfandikoo sax ngir nit ñi di wax naan ñii dañoo sàmmonte te xamuñu ne loolu jàngoro ju nëbbu la. Bu ñu doon lekk lu lew ànd ak nit ñi mooy gën a mucc fopp ci ñoom ci wut aw tagg, ndax ku ci Yàlla sunu borom mere bu la nit ñi di tagg du la jariñ dara, naka noonu bu la nit ñi di ŋàññi te sunu borom ŋàññu la du la lor dara. Di jëfandikoo lu lew tey teet wut daraja moo gën fopp boo ko defee ngir jëmmi Yàlla subhaanahu wa taala. Lépp looy jàpp dee ko jàpp ngir sàkku ngërëmul sunu borom, lépp looy bàyyi itam dee ko bàyyi ngir ragal sunu borom subhaanahu wa taala. Te nga xam ne dëddu weesuwul la ñu waxoon ci ginnaaw, te mooy bañ a jublu adduna ci sab xol, bul bég ci li nga am ngir am gi nga ko am, bul jàq itam ci li la raw ci moom adduna. Sàmmante boo ko bëggee del sàmmonteeg yoonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di topp lim digle loo man tey sori li muy tere ba caa def dara.